Dix recommandation def nañ ko, ñu jox njiitu réew mi rapport yi. Moom sax mi ngi wax ne loolu yëpp ay proposition la, kàddu gi mujj gi ci moom la aju. Wante dafa mel ni dialogue national bi, dialogue national la ñu waxoon, waaye dialogue politique bi daal moo ci gën a fës. Li nga xam te ne moo tukkee ci dialogue politique bi, moom la ñu gën a mettre en exergue, moom la ñu gën a jox bopp. Loolu ba njàngat nga ci def ci le fait que commission yi bëri woon, waaye politique bi ak lañ fa tënk rek lañ gën a jox bàyyi xel ci dialogue national boobu ñu wote woon?
Ah, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Xam nga ñun ñii sax de am na yenn ëtt yoo xam ne nii def naa sax ci RFM bi laata ñuy def li ne xawal nañu artu ne nañu moytu nit ñi am ci perception loo xam ne loolu ay politiciens kese la. Parce que xam nga boo defee rek ci taarix fii li fi mës a def dialogue mu aboutir dëgg-dëgg bëriwul ci histoire Sénégal. Parce que saa yu ay politiciens tëjoo rek, comme ni nga ko waxee, ci li nga xamante ni ay affaires yu jamono la, yu conjoncturel laa bëgg a wax. Maanaam benn problème boo xam ne la ñuy régler nii rek, bon après slogan yi dina rëy nag, ay tur yu ngand, mais après sax loolu ñuy waxtaanee boo xoolee buñ ci jógee rek après dañuy waroote waat ci seen biir ñoom. Xam nga damay dégg ñu naan baat bu rëy fii ci histoire du Sénégal naan code consensuel bu 1992, muy ab déggoo boo xam ne amoon na diggante nguuru Abdou Diouf ak ku jege woon ku mel ni Ablaye Wade jiite ko. Ginnaaw bi jógee ci élection présidentielle 1988 mu bëri woon coow. Xam nga foofu sax souvent bu ñuy wax déggoo dañ naan code consensuel bu 1992, mais même code consensuel bi 1992 bi ñu ko defee ba pare rek après ay coow amaat na ci politique, ay waroo am na, parce que ci at ba ca topp 1993 la suñu bàyyi magistrat bi maître Babacar Seye génn àdduna, xam nga. Te coow politique la woon. Ci le juge conseil constitutionnel di Kéba Mbaye, parce que Kéba Mbaye moom moo jiitoon conseil constitutionnel. Mu démissionné. Ku nekk xam nga donc présidentielle yi sax toon nañu yàgg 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 mënuñ joxe résultat yi. Ku nekk yaa ngi fàttali ko André Val bi jiite woon commission nationale recensement jamono yooyu, ay jaabante yi lu mat un mois ba en tout cas Babacar Seye dem si Yàlla génn àdduna, xam nga. Gis nga coowal 1994 yi 16 février. Après prolongement wu loolu la woon. Après élection 1996 daanaka mooy élection bu ëpp ay pëccëxoo ci histoire u Sénégal. Mais du tee après waxtaan nañ ba alternance am daal 98. Mais dama bëgg a wax ne rek même président Macky Sall mi woote woon na dialogue en 2016, mu ne journée nationale du dialogue. Biñ ci tegee 24 jours, les 31 la defe naa, 24 juin rek, 31 mai, 24 juin ñu génnee Karim Wade. Mu mel ni kon ab dialogue la bu ñuy woote woon rek uniquement pour bàyyi Karim Wade. Ci la ko mel ni Idrissa Seck di théoriser li ñu naan deal international wala protocole de Doha ñu koy waxee noonu. Après bëri na fi ay expérience boo xoolee dafa mel ni daal diggante président Macky Sall ak kujéem gi dañuy waxtaan, mais bu ñu génnee loolu ñuy def duñ ko war a respecté.
Bi yoon tamit gis nañu yi ñu déggoo, maanaam éligibilité Karim Wade, Khalifa Sall, gannaaw modification ci article 28 ba nga xam te ne ñoom ñaar daañu mën a dellu si waat. Ndax lu ñu mel tamit mën nañ ko wax ci bii yoon tam, donte sax waa PDS ñoom bokk na ci déggoo yi, maanaam lii di CREI yi dañ koy xoolaat, indi ci ay coppite.
Waaw, que lii loolu du lu bees. Boo fàttali ko 2014 bi Mimi Touré nekk premier ministre, yéen sax groupe Futurs Médias seen ëtt yéen kaay di l'Observateur am na benn kii bu mu génn woon article ne CREI dañ ko bëgg a soppi, tuddee ko def naa CRIEF. CRIEF, waaw, réformer ko.
Infraction financière.
Waaw, voilà, boobu xam nga jamono Voilà, parce que fii nii limite bi loolu la woon.
yooyu infractions financières.
Boo demee France am na parquet national financier bu France buy daanaka saytu yu mel noonu, mais ñoom dañoo am instrument yi. Bon, ku tudd en tout cas Ngouda Fall Kane, bon jiite woon lépp loo xam ne ni tur bi lay fàtte.
CENTIF.
Moom moo
CENTIF la jiite woon, CENTIF.
Waaw, CENTIF. Am na benn téere bu mu bind waaye ne limite souvent ay instruments yi mel noonu quoi. Parce que xam nga loolu souvent enrichissement illicite, ñun suñu réew par exemple, bon loo xam ne transposition facultative la quoi, maanaam depuis protocole Maputo ci cadre africain quoi, cadre régional quoi, lañ ne war nañu xeex enrichissement illicite, mais dafa mel ni fii am na ay limites. Donc il faut limites yooyu ñu dindi ko ba pare pour mën dem ci loolu, parce que ku nekk tam xam nga booy xeex corruption da nga koy prévenir, et que enrichissement illicite moyen la boo xam ne ci la ñuy jaar quoi ñoom pour di enrichir yenn politiciens. Donc war nañ ko xeex en tout cas. Ba loolu man je crois que bon neen dañ koy réformer, mën nañ ko jàpp en attendant, mais am na ñeen ñoo xam ne ñu ngi ci yëkkati yenn kàddu, parce que Xam nga CREI bi tamit sax, boo xoolee dafa am histoire. Mooy comme li may wax rek, fii Sénégal tout est politique. Bi ñu koy créé en 1981, c'était dans un contexte où Abdou Diouf du président bu ñu élire, dañ ko nommé, il lui fallait asseoir, consulter son leadership, parce que am na ñu doon tuddee ay baron PS, ñu jaaxal ko. Donc ci cadre boobu la ñu créé CREI. Au bout de deux personnes ñu ci topp, lu ñu sax ay politiciens yi mag, dañ ko teg ci suuf. Après ci nguuru Macky tam gis nga ni ñu ko andiwaatee, xam nga gis nga ni ñu andiwaatee CREI bi. Donc pëccoxoo bi rek la mënoon jur. Mais li ci am solo daal mooy man yàgg naa ko wax, daanaka boo xoolee dialogue bi ni ñu ci demee, dama toogoon ci benn ëtt ma ne dialogue nañ ba pare. Ñoom dialogoon nañ ba pare balaa ñuy dem ci dialogue bi, parce que dafa am loo xam ne ay données figées yu ñu jàppoon la ñoom, mooy il faut ñu wutal pexe Karim Wade pour mu bokk, il faut ñu wutal pexe Khalifa Sall pour mu boktu. Mais nag man dafa am lu ma ci jaaxal tamit loolu, pour ñu bañ a jaxase tamit. Waaw, parce que nag dama gëm ne man tam, comme li ma wax nii ci CREI yi, que ne benn cour la boo xam ne mais dafa xaw a politique ci niñ ko ci création am, ci base bi ak ci limite yi. Donc dañ ci dem ci pëccoxoo, préparé wuñ bu baax a baax. Donc tey CREI mënuñ jël benn loi ñu koy appliquer benn personne rek wala sax 25 personnes, parce que y a le principe de la double implication de la loi. La foi, elle est faite par tous, elle s'applique à tous. Maanaam yoon amul ko mën ndey ak ko amul ndey. Lii Karim Wade moo war a doon Aliou Sall, moo war a doon keneen ak keneen ak keneen. Donc foofu nag, bu ñu waxantee dëgg rek, mbiri Karim Wade pour man war na am lu ñu ci war a xoolaat, parce que tam même àndut ak Karim Wade ak perception bu nit ñi mën a am ci nguuru Parti démocratique sénégalais, war ñu mën a andi nag benn ëttu yéenekaay boo xam ne uniquement pour benn catégorie de citoyens ciblés kese la. Affaire Khalifa Sall tamit, lu ñu ci mën a décrire, dañ ciy raxaale Barthélémy Dias, mooy timing bi, juxtaposition bi entre calendrier judiciaire yi ak politique bi, nga xam ne cela prédispose à la suspicion. Il faut que foofu tam ñu xaw a soupçonner benn main politique derrière une velléité ou volonté de liquider un adversaire politique. Loolu il faut ñu wax ko tamit. Léegi nag kon lu ma bëgg a expliquer mooy loi yu bon dafay am yenn saay, parce que Yàlla, les lois sont faites par les vainqueurs. Am na ñu ëpp doole seen morom, jaay nañ leen doole ci liñ mën a jàppee, écarté nañ leen ci liñ mën a jàppee. Mais guerre boo gis ci table négociation lay mujj.
Ah, mais dialogue ci jamono ji, dialogue ci jamono ji sans Ousmane Sonko, nga xam te ne moo gën a ràññeeku ci wàllu opposition bi, ñu bëri gis ne lii yëpp pexe la rek ngir gën ko isoler, gën ko mettre à l'écart. Est-ce que dialogue dëggantaan mën na am ñu te Ousmane Sonko bokk ci, moom ak ñi mu àndal daal di koy marginaliser ci dialogue? Loolu lu xel mën a nangu la, est-ce que?
Waaw, li nga def, question bi am na sens. Waaw, effectivement ci perception am na doole bu ko tey électorat bi jox. Am na ay catégorie citoyens yu bëri sénégalais yoo xam ne ànd nañu ak moom. Et que comme ñee tam dafa am leen yoon doon tàppee, comme ni ma la ko waxee, dialogue nañ ba pare, ñu woo leen xëy na pour defar seen situation. Effectivement xel mën na jàpp ne Ousmane ko mën a boole ci dialogue. Waaye xam nga fii tam lu ma jaaxal, El Hadj Sonko, man dafa am lu ma ci jaaxal tamit.
Waaw.
Parce que xam nga lu ne ci enquête la. Lu ne ci enquête la. Parce que li ñuy toppee ñee dafa am lu may fàttali quoi. Dégg naa Houphouët-Boigny moo ko waxoon, dañ ko ne: yow président Houphouët-Boigny, say ministres yi ñu bëri ñu ngi sàcc alalu réew mi. Mu ne leen: ah bon? Ñu ne ko waaw. Mu ne kan ak kan? Ñu ne ko diw ak diw. Mu ne xaalis bi ndax dañ ko yóbbu bitim réew wala mi ngi ci réew? Mu ne mi ngi ci réew mi. Mu ne ah, kon amul problème, comme xaalis bi mi ngi ci réew mi rek. Du noonu. Maanaam loolu boo xoolee menace interne la, li menacé intérieurement Côte d'Ivoire la. Waaye nag li may dégg ci Ousmane Sonko nag, bu ñu waxantee dëgg, li ñuy dégg ci moom dafa garaaw. Ndax dëgg la wala du dëgg? Man dama jàpp ne tam loolu il faut ñu enquête ko ba pare, parce que.
Comme lan nga bëgg a wax? Lu mu wax lu garaaw?
Mais dañuy def ndànk. Jógee ci li xewal mars 2021, xam nga souvent lu concerne Ousmane Sonko dafay mel ni lu ne guléet ci réew mi la. Parce que fee li ñuy wax ne ay politiciens yàgg nañ leen topp fii ci réew mi pour d'autres faits, mais ñu jógee ci force occulte, ñu dem ba si yàgg. Tey dégg naa njiitu réew mi mu ne baatu terroriste assimilable à des terroristes, loolu la wax. Donc assimilable mooy niru na ko. Kon ba tey tege ko ci baaraam. Mais comme mel ni man nag, nga xam ne xaw ma lu xew ba tey, xamuñu, dañuy liyaar, ñu ngi joxe ay code, ay signes, yenn saa ñu tudd sax MFDC et cetera. Mais loolu damaa defee ne tam nag loolu, hélas, il faut ñu leeral ko ba pare, parce que tam dañoo nekk ci àdduna boo xam ne bii àdduna bu ñuy tëggaat la, ñu naan bouleversement géopolitique. Bu nga gis li xew barki démb ci Russie te Forcément dina am njeexital fii ci Afrique. Maa dama bëgg wax ne tey dafa am ay menaces yoo xam ne daf ci gerte, parce que dañoo am lu ñu tuddee pétrole ak gaz ci contexte boo xam ne de rareté la. Ñëw tubaab yi segam dañ ko mos a ñàkk, yàgg nañ ko ñàkk, mais tey la wàlla gën a ay, ndax Russie boobu ñoon approvisionné woo sax ci gaz, tey tëj na ay buntu. Xëy na bu yàggul ñi nga xam ne ñoo jiite Allemagne ñëw nañ fii Sénégal pour xool peut-être lu ñuy amee ci gaz bi, parce que tey ñu ngi dem sax ba Nigéria.
Géopolitique day dugg maanaam.
Parce que tey Affaire géopolitique day dugg.
problème géopolitique day dugg carrément.
Avant dafa am doon tuddee arc de tension géopolitique ouest africain. Mu nekk diggante Libéria, Guinée Bissau, nu mu tuddati, Sierra Leone. Dëkk yooyu yëpp di ay xalundeef di tàkk di tàkk. Te arc boobu nag dafa gën a fermé wu, nekk cercle, ñu ne cercle de feu, ñu ne ceinture de feu laa bëgg a wax. Ah, dañoo ñu ne ceinture de feu. Dégg nga, léegi coow yooyu yëpp nag laa wax tey war na mën a justifier sànq ba ma naan la gars yi il faut ñu waxtaan. Ma ne il faut ñu waxtaan tam parce que mënuñu écarter yenn catégorie politiciens yi am ay mbooloo, muy Khalifa ak Karim, donte après bi ma la waxee réserve bi ba pare. Waaye nag li jëm ci Ousmane Sonko nag laa wax, fee yii ma dégg ak manifestation yi fi am, gravité bi, ñu lor ay doomu aadama, yàq seen i magasin, ñoo xam ne dara nekkul seen yoon ci politique, jël ay pliés sensible ci dëkk bi, nu mu tuddati, yàqate ko wala ñu koy menacé yàq. Pour man loolu il faut ñu enquête ko ba pare pour xam de quoi ça retourne, ndax amul loxo sax waa bitim réew ci ginnaaw. Loolu il faut ñu enquête ko, parce que mënuñ ko faire passer par perte et profit. Bu dee dëgg la, Ousmane Sonko dina doon noonu Sénégal. Bu fekkente ne du dëgg nag, kon ñi nga xamante ne ñoo ko doon jiiñ, man de damay jàpp ne ñàkk nañu respect loolu ci Sénégal kon.
Jërëjëf.
Parce que li bu dee nag comme président de la République moom moo ko wax, lu ko jiitu ay ministre wax ko, mu tudd baatu terroriste. Ah, man de terroriste li ma ci xam, boo demee Algérie, Front islamique du Salut bi mu demee ba bëgg a bokk ci élection yi 1991 yi, ñoom ñu jàpp ne ñii nii bon am nañ ay faits yoo xam ne nii daanaka dafay xeetoo ak loolu. Fi mujj mooy dañ ko tas. Man loolu laa gis quoi, dañ ko tas. Bañ ko tas, jàpp ne lii nii baaxul ci avenir u Algérie.
Jërëjëf Thierno, ñu lay sant bu baax, di lay gërëm.
Ñoo ngi lay fay.
Nekkoon Thierno Diop di chroniqueur politique, àndoon ak moom doon jàngat conclusion assise. Ñu koy gërëm bu baax. Dañuy ànd ak keneen, su naataango taskatu xibaar bi di Pape Amadou Fall. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Waaw, dégg nañu conclusion yi nga xam te ne moo tukkee ci waxtaan wi ci lu jëm ci wàllum politique bi. Gis nañu ne am na 12 points d'accord ci li ñu wax, 4 points de désaccord ak yeneen points yoo xam ne en suspens la, dañ koy waxtaan après. Yow, globalement, ban jàngat ngay def ci li nga xam te ne moo tukkee ci waxtaan yooyu ci dialogue bi?
Ma nuyu suñu auditeurs yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy déglu fi mu toll nii, di leen ziar bu baax.
Dellu ziar.
Ci marsawu it ci tolof tolof yi nga xam ne am na ci réew mi, te mu indi li nga xam ne moom mooy taxawaayu kuréel yi daje ñi ko nangu pour mën a def li nga xam ne moom mooy waxtaan. Xam nga, man li may jëkk a tënk, Alaaji Njóogu, moom mooy Sénégal dafa am ndam. Ndam li moom mooy ay doomam toog nañu te kenn woowu leen. Loolu dégg nañ ko yenn ci kuréel kilifa yu bari yëkkati seen kàddu ne ñun kat sunu póotum biir kenn raxuñu ba ñu koy def. Naam, kuréel yi daje woon yépp ñu toog waxtaan mooy la nga xam ne moom la ñu gënoon a bëgg. Waaye nag réew mi fi mu toll, bu ñuy fantasiro dañ naan duñu ko nangu. Waaye nag fii la ñu tolloogum jéem a def ay jéego ci ñu gën a dajawaat.
Léegi gedd gi ñenn ñiy gedd, par exemple waa F24, waa Yewwi ak yooyu, gedd waxtaan yi demuñu, loolu ndax du ci yàq dara ci liggéey bi ak ci gëdd bi?
Ndax ku wax leneen da ngay wax lu la neex. Looloo tax ma ni ñoom ñëpp ñu daje woon mooy li nga xam ne moom moo gënoon ñu pencoo waxante dëgg. Xam nga dañ ne ponk yi nga xam ne moom la ñu jàpp ci wàllu nga xam ne moom mooy wàllu ñu nekkoon ci commission politique ba rek, 12, am na ñeent yoo nga xam ne ànduñu ci. Ba léegi dafay war a jur li nga xam ne moom mooy ci ay weer wala ci ay at ñu di ci gën a xalaat ndax Ñii dañuy bàyyi li jëm par exemple ci affaire bulletin unique bi. Dégg nañ ci nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, foofu amu ci, daf cee déng déngiwul. Ànduma ci, duma ko nangu.
Maanaam président de la République, chef de parti, ñu dindi ko neen, loolu d'accord ci.
Foofa laa jëmoon. Foofa it mu taxaw ne loolu ànduma ci. Nga dégg mu ne da nga gis réew yoo xam ni dañuy am 7 at yoo xam ni kañu fal moom lay doxal ci wàllu bi nga xam ne moom mooy tax lépp dafa jar nu xóotal sunu nopp, bàyyi déglu ci li nga xam ne moom mooy kàddu yooya. Waaye réew mi daje nañ quand même, wala boog ci genn wàll am na foo xam ne réew mi daje na fa waxtaan, geneen wàll yi am na foo xam ne réew mi daje na fa waxtaan. Lenn rek la xaw a am ñaxtu tuuti. Geneen wàll gi mooy waa Yewwi. Li nga xam ne moom mooy seeni conclusion, fësaluñ ko, wala bokk aw ma dégg-dégg ba boo ko xoolee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci li nga xam ni moom mooy peut-être dialogue bi nga xam ne moom la Macky woote.
Dialogue national bi.
Te lépp dafa war a fës pour askan wi mën a xam nan la ñuy tànnee.
Parce que ñoom ñoo waa F24, seen dialogue contre dialogue bi wala dialogue pencum Sénégal, bokk na ci li leen gën a soxal. Ñaari poñ yi mooy mbirum ñetteelu mandat président de la République, wante tam mbirum justice bi ni muy doxee. Seen ñaari poñ yooyu daal moo nekkoon seen terme de référence ci seen waxtaan ñoom.
Xam nga, Alaaji Njoogu, loolu am na solo lool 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 lool, ndax li indi xët-xët ci réew mi mën nañ ni ci ñaari poñ yooyu la. Surtout candidat wu ki nga xam ne moom mooy président de la République ak justice bi ni nga xam ne noonu lay doxee. Ñoom fa nga xam ne fa la ñu teg seen tànk te di ko bës, ndax xam loolu mënoon naa fekk si ci wàll bi nga xam ne moom mooy déggin ak doxalin, ñu def ko pencum national rek. Nee nañ pencum Sénégal ñëpp ngi ci normalement, waaye nag Sénégal gi xanaa dañ koo xaaj ñaar. Kon looloo tax ñu ni war nañoo mën a seetaat nan la ñuy doxalee.
Léegi Pape Amadou, ci lu jëm ci mbirum troisième mandat, troisième candidature, ci biir assise bi, dialogue national bi, bokk na ci point d'accord yi, 12 point yi njuboo, mais li ñu ci wax mooy dañ koy tënku ci li constitution bi, loi et règlement wax ci réew mi. Est-ce que loolu du indi jafe-jafe après? Parce que constitution bi bu ne tey jii président Macky Sall am na ñetteelu mandat, boobaa ñi ci bokkoon ñuy def.
Waaw, mais dinaa ne dafa am loo xam ne dafa taxaw ci réew mi, Alaaji Njóogu. Su ma ñëwoon tey ne dama bëgg a dugg RFM, kan moom ma ko mën a aye? Man en tant que citoyen damay dugg RFM, kan moom ma ko mën a aye? Xam nga dañ naan ah, fii kat ëttub ñëpp la, waaye lan moo ma fi dugal ci biir li nga xam ne moom mooy RFM? Lan laa fay indi? Loolu buñ ko lëñbatee, mën nañ ne kii du dugg. Loolu buñ ko lëñbatee, ñu ne kii dafa yore tooke, wala dafa nar a yàq, wala dina fi wax loo xam ne giraawali la, ñu ne déedéet, kii du dugg. Mais ca la nga xam ne moom mooy départ ba, bu ma nee damaa bëgg dugg RFM, kenn mënu ma koo aye. Rôle constitutionnel, xaw ma ni may natte noonu la am déet, waaye yaakaar naa ni ci foofu lañ koy teg. Il faut mu nangu li nga xam ne moom mooy déglu ñi nga xam ne dañuy samp. Bu ñooña bu ñu sampee, ñu ne ah, Pape Amadou Fall mii de munu cee bokk, ñu ne nañ sempi sànni. Pape Amadou Fall amatul benn pexe pour dugg, mais kenn du ne Pape Amadou Fall du ñëw, dañ may sempi sànni kay. Ñu ne déedéet, ndax dafa am ay gàllankoor, ay tënk-tënk yoo xam ne moo tax mënut a dugg. Waaye nag amuñu sañ-sañu ne ko doo ñëw.
Léegi Ah, léegi poñ bu mujj rek mu jëm ci président. Nee na li ñuy xaar ci moom, ñëpp di koy déglu, di koy may nopp, après Tabaski lay wax ci lu jëm ci maanaam ndax day def ñetteelu mandat wala du ko def. Yow, sa xalaat ci loolu, ban jàngat nga def ci par rapport ak li nga dégg keroog mu wax ko, ban jàngat ngay def ci domaine boobu?
Nit ñi muut, xam nga lan mooy baatu muut? Ma ne ndax xam nga baatu muut?
Muut, waaw.
Muut, boo xamee muut, waa Saalum muut la ñuy wax. Nit ñi muut, nit ñi muut seen yàpp. Maanaam lekk seen yàpp ci dal. Nit ñi lekk seen yàpp, seen tabaski. Waaw, saafonte baak yooyu yëpp ñu def ko ci dal. Buñ ci jógee, am na kàddu yoo xam ne moom la war a yëkkati. Kàddu yooya mën na indi rëcc rëcc ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Lanu dundoon, kenn ñaanul Yàlla dundaat lu ni mel. Waaye nag am na fa lay fa nga xam ne fa lay yëkkatee kàddum te kenn xamagul fu mu jëm. Nit ñi dañuy yott rek. Waaw, Macky dina doon candidat, Macky du doon candidat. Waaw, Macky dina def proposition pour doon am 5 ans, ndax Macky dafay def proposition pour am 7 ans, ndax Macky et cetera et cetera. Fi mu ne nii ay njort yi xel yi dañuy daw ci lu ne. Waaye kenn mënta xam fan lay teg li nga xam ne moom mooy tànkam. Fa muy teg tànkam nag, gannaaw dañoo bëgg mu doon ci loo nga xam ne ci dal ak jàmm lay doon. Bu waxee ci wàll wi nga xam ne moom mooy déggin wi nga xam ne moom la ñu war a dégg, ñu ne ah, dana fekk nit ñaa ngi ci li nga xam ne moom mooy saafoonte ci jàmm, waxtaan, gën a juboo, gën a ñaanalante ngir at yi di ñëw, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ne kon bu yëkkati kàddoom ba pare, ñu war a mën a séntu ne jàmm lay doon. Waaye mën naa yëkkati kàddoom ba pare nag, gaa ñi ne ko lañ la waxoon ci ñetteelu candidat, bu fekkee loolu nga fi, loolu nga indi, du fi saxe, du fi amee, réew mi duggaat ci li nga xam ne moom mooy rëcc rëcc. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, Yàlla na ci Yàlla musal. Jërëjëf Papa Amadou Fall, ñi koy sant di koy gërëm bu baax, moom Papa Amadou Fall di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu La Gazette. Ñu koy jaajëfal bu baax ci disponibilité. Dellu tam di gërëm Thierno Diop di chroniqueur politique, ñu àndoon ak moom tam ci waxtaan wi. Mbokk yi, mu nekkoon Penco, El Hadji Ndiogou Dieng ngeen daan cëloon, Ablaye Diop nekk ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Léegi-léegi programme yi di wéy ci RFM ak seen émission xalaas. Jaajëf.